Suñu pas-pas yi te sàmmal sëñ Touba dëkkam bii war may Touba lii ci sëriñ bi sàmm nañu xam ne lislaam amul fenn fu mu dese fu muy tiitaroo fu dul Sénégal gi ci Touba. Makkatal Mukarrama gee ñu daje woon te dese fa, nanu xam ne Makka ci boppam lislaam sa ngëm na fa. Daaw ba ren ciy jooy la nekk. Li gën a naqari Yàlla ci àdduna mooy li xew Makkatal Mukarrama. Kon nag bu ñu demee ba Yàlla suturaal ñu ci Touba gii, sama boroom suturaal ci sëriñ bi lu naqari Yàlla mosuñu ko fee am, sëñ Touba ko njëkk a sanc. Nanu xam ne du barab bu ñuy waggar ngir àdduna, waggaruñ ko ngir ay tabax ki alal. Suuf si la merum Yàlla nekkut, ngërëmul Yàllaa ci ne ak i leer fees dell. Li ci sëñ Touba dëxëñ ab denc la boo xam ne ku faatu suufu Touba doo ko war a tàmbalee jëfandikoo. Buñ demee bu bëgg koo yemaleeg fépp, jar na tukkal àdduna bi. Tey dem naa ba gis ne niti àdduna yi, xam naa ne waxtu wi moo xaw a jot, waaye li ñu war a wax bari na lool. Ndax politique bi daal ni mu fi xewee, maa ngi siyaare bu baax sama mbokkum bopp moomu di sëriñ Cheikh Thioro mi nga xam ne doomi sëñ Alxaaji Mbakke la. Maa ngi lay ndokkeel te di la ñaanal balay sa te di ko sàkku ci yow. Te dégg kaddu yi nga wax barki démb, muy kaddu yoo xam ne rek xam naa ne dama ne woon Mbakke mbokk mu ne sañ ngaa laabire sa mbokk. Xam naa ne ci aada way jur laa taxawee ci, ndax sëñ Alaaji sama mag la, te wóor na ma ne maa la raw. Te nit ki nag sañ nga koo diggal ca la ngeen bokk, sañ nga koo tere. Bu dutoon sëñ Tuubaa benn baat du ma ko wax. Waaye man de balay sa ci dëkk bii, bu ma sañoon nga ànd ak mboolem liy bëgguk sëriñ bi, lépp loo xam ne ci mbirum baatin lay dox wala histoire bu jiitu tey ñu nar koo souligner, takkal mboolem li sëñ Tuubaa am ba mu dëgër nga teg ko ne buntu yi nga mën a waxe gaañi ànd ak ñoom ci liggéey bi yàgg na, te doo offensé, doo touché ku Yàlla bind. Ndax kat ñoom niti àdduna jëruñu ngay jëmbatal sa bopp garab yi noonu ci say bokk. Te wax dafa xaw a doy waar. Da nga wax baat mu yàq lu bari, nga jëf baat aslëf mu yàq lu bari. Ndax dégg naa ci sa làmmiñ, te loolu bu ma sañoon dinaa ko déggee feneen balay sa ba mu des yow. Nee nga codd yi ngay jëflanteel ñoo la gënal doomi soxna yi. Dégg naa nga ne murid yi am na ci ñoo xam ne parti Pastef fa leen gënal seen daayira yi. Dégg naa it nga wax ne parti Pastef ku sa ndey liggéeyul rek yaa koy contre. Loolu nag tuutu na ci sab juddu, ndax yow day sëriñ Cheikh Thioro Mbacké mi la jur, sëñ Alaaji mi la jur, sëñ Cheikh Thioro ko jur, sëñ Cheikh Absa, sëñ Momar Anta Saly, sëñ Alxaaji Mbakke, soxna Mam Buso Buso mi ko jur, sëñ Afiya Buso ko jur, bokk ak sëñ Fallu ndey ak baay, sëñ Buso bi jur ko, bokk ak soxna Jaara ndey ak baay. Kon yow bu ñuy wax dëgg-dëggi Tuubaa, ku la gën a yey, ku la gën a yàlla ci biir dëkk bi amut. Waaye nag am na ci loolu Mbàkke, buñ ko déggee day mel ne toog ci garab ba noppi di gor banqaas ba. Fexeel ba ñoom àdduna la ci sa baay bu baax boo xam sëñ sa maam ju baax ja, àdduna day doon baxalum xeer rek la, ka njëkk a sóor ak ka mujj a sóor yom kenn du ñorle. Àdduna du luy jag, bu doon jag du ngeen ci xaj. Programme bii nga jógtee ak discours yi nga jógtee, ndax bu ñuy xool ci wàllum dëkk bi ak développement dëkk bi, loola du saahir si taxut. Insécurité amu fi, amuñu benn jafe-jafe. Baay Faal yi ay roo la ñuy defar, Baay Faal yi dañuy tàggat nit ñi. Te yéen ba ngeen di ñëw ci réew mi di ko laaj, na ngeen xam ne yoru leen alal, yoru leen xam-xam bu kenn amut, yoru leen mbooloo, yoru leen benn compétence boo xamante ne si mën nañ koo ñàkk. Da ngeen fee nekk ak seeni nawle, àdduna bépp daje fi, ñëpp nekk fi, ñu gis leen, am ñoo xam ne ñoo leen gën a ëpp expérience ci état, yàgg ci, ñu folli leen ñoom, fal leen ci seen ndaw gii. Te na ngeen xam ne bañ leen di fal, imaan ak islaam ak ihsaan lañ gis ci yéen. Yàlla ngeen ñu imposé, tawxiid ngeen ñu imposé, ragal Yàlla ngeen ñu imposé. Waaw, loolu bu ngeen ñu ci wooyee ba ñu ñëw, ngeen ëlbatiku nag. Wax dëgg Yàlla, loola moom ku woote Yàlla, yow da ngaa war a dooleel Baay Faal yi. Ndax am réew kenn mënee su koo defar te jikko yu baaxut, te Sénégal jikko yi yàqu na. Gone goo fi jëloon, jël 1 milliard jox ko, balaa déwén mu tasaare ko ndax jikko ji yàqu. Léegi kon bu ngeen ñëwee fekk sëñ Tuubaa loo xamante ne si amalul benn njëriñ sëriñ bi muy fitnaal taalibe, amalu ko benn njëriñ, mu koy digal lu ko amalut njëriñ, loolu waru leen caag doxe wala ngeen cee wax kàddu gu nuru ne sax loole da ngeen koy jéem a lijjanti, munta sotti. Dañ leen cay xame ngeen ñaawe ca seen wàccuwaay yi day gën a suufe, na ngeen mel ci xol yi day gën a dañ. Te ku ma gën a doon patriote amut. Lu ma leen yéene Yàlla na ma dal. Yéenewu ma la gàcce, yéenewu ma la defet, yéenewu ma ko Ousmane, yéenewu ma ko président Diomaye. Yéen ñëpp ndam laa bëgg. Waaye mbirum sëñ Tuubaa, ku leen def kilifa tamit dëgg ci ñoom, ñu teg la ci yoon. Dëkk bii nañu xool nan la ñuy renforcer Baay Faal yi, ndax kat li Yàllay bañ, yonente bi di ko bañ, alxuraan di ko bañ, loolu rek la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul di bañ. Amulul benn njëriñ sëñ bi nga sol lu bon génn mën a la duggal, ngay football di ko def wala ngay naan sàngara ci mbedd yi. Loolu sëñ Tuubaa amu ca soxla.
Waaye la tax loola day barab boo xam ne ay ruu yu faatu lañ ko dencal. Te lii am ci Touba amul fenn ci àdduna bi. Makka lañ dese woon, te Makka noote nañ ko, nappaaje nañ ko. Li fa xew barki démb ñëpp gis nañ ko. Jël kaaba gi estati ko, jigéen ju bon taxaw ca di way, adduna bépp génn di ca wax, te benn nit ku yëngu ci lislaam musuma dégg nga yéey ci mbaa nga yàbb ci naqarlu ko. Te Makka ay sunu capital. Gannaaw noote nañ Makka, Touba barab bu ni mel amatul ci adduna bi. Nañ jël Touba gi def ko muy suñu Makka. Loolu képp kuy lislaam, kuy dund lislaam, waxuma ay parteeg iñaan ak soxor ak yooyu. Nit bu sab xol baaxut doo mën a nangul Yàlla bay nangu ay dogalam. Yàlla ci boppam ma ëppi noonu ñëpp. Lim digle mi ngi fi ne xas defuñu ko, lim tere bàyyiwuñ ko, te tënewu la ci nit ñi. Yàlla mi la sàkk sàkk ñu tënewu la ci nit ñi. Sëñ bi lim bëggoon bu ko am du ngeen fi agsi. État la njëkk a jël jox ko réew mi, tàmbale ci Cheikh Abdoul Ahad. Sëñ Muntaxa mi barki dem police a jekki ba ñëw ne ñoom lañ mënoon mënatuñ ko. Te police ku leen xam-xam ne 2 at yi ak gendarmerie, mais rond-point boo dem ci biir Touba ba 4 heures du matin dañ fay fanaan. Rond-point bu nekk plus de sept huit policiers ñoo fay nekk ak gendarme yi. 200 mètres yoo daw gis montage, te taxut sëñ bi dara sotti. Te bu ngeen jëloon en charge dëkk bi ne da ngeen koy jéem a taxaw, amu leen benn pexe bu dul booba. Baay Faal yi nag pas-pas la ñuy demee, li ñuy def ci seen xol yi la nekk. Sëñ Tuubaa leen tàggat ba seen xol yi baax, Sëñ Tuubaa leen tàggat ba seen ruu yu kawe. Soxlawuñ salaire, soxlawuñ dara. Lay digalul sëñ bi mooy buñ la gisee nga mel noo wërta mel, dañ naan la duggal ci biir. Boo solee loo warta sol, ñooy la duggal ci biir. Te it loola wàññi ko na bu baax a baax, ñu ngi koy réussir ndax nit ñaa ngi baax si. Parce que loolu tax na ba képp kuy génnati di waaj say yére, da ngay xam li nga yóbbu. Waaw, ndax boo génnee ne damay dajeeg Baay Faal yi, yow yaay tàggat sa bopp. Loolu képp kuy nituk lislaam, dëkk ba nga nekk, lii nga fa waroon a woote, état ñëw jàppale leen, ndax yéen diine tax ñu fal leen. Gisuñ ci àdduna lu tax ñu ànd ak yéen, mun leen ñoo defal dara. Te mag ñii ngeen séqal jamono, na ngeen xam ne liggéey nañ Sénégal ba am 50 at ngeen doog a feeñ ci kaw suuf. Ku mel ne Sëñ Tuubaa Cheikh Mamadul Muntaxa, 50 ans la réussir liggéeyamul Yàlla ci kaw suuf. Yéen ngeen doog a juddu, dem école, dem jàngi. Te yow Serigne Cheikh Thioro, bépp position boo xam ne am nga ko, na nga xam ne du proposition, maanaam du benn professionnalisme boo am bu tax ñu war laa mën a teg fi nga toog. Amul benn diplôme boo ngànnaayoo, amul benn métier boo xam ne dañ naan yaay tax mu jagal Sénégal. Bu ñu la falee jiital la, bokk gi nga bokk ak Cheikh Ahmadul Khadim la ñu xamut nuñ koy def. Te jàpp ne li ñu bëgg ci sëriñ bi, boo santee Mbàkke nekk ci biir dëkk bi, loolu dana mën a nekk. Waaye nag dafay mel ne am ko te xamoo ko, ñàkkoon ko te xam ko ba noppi doog koo am da koy gën. Ndax buñ la falee, baatub Mbàkke lañ la fale. Nit ñi ci dëkk bi, ñetti nit mënuñoo wooteel diw te yaa tax. Loolu munta am. Dañ laa fekk ci programme sens bala Yàlla taw féexale nga am ndimbal ba xale yi bokk ak yow programme, ngeen far déggoo ca, mu mel ne ñoom ñoo la fal. Te déedéet, mbooloo mu juboo ci barab, nga njëkk a jiitu, njëkk a fës, ñu tànn la, ruse la, ndax am na ñuñ naroon a fal. Waaye dañoo wax ne ku sant Mbàkke mën a jiite, nga sant Mbàkke, sa ñaari wet yépp di Mbàkke ak Buso. Kon bu ma sañoon, am na kàddu yoo xam ne lépp loo xam ne boo ko waxee ñëpp duñ ci jubóog yow, même bu dee lu rafet la, bul ko wax. Gars yi daal li nga war ak ñoom ba marché ambulant yaa ngi fi, dëkk baa ngi fi, réseau man yaa ngi fi, Allo Dakar yaa ngi ni li wër jumaa ji, waxtu wu ne ñu taxaw fa nekk di saaga. Loolu lépp ci seen programme la bokk. Maanaam ngeen war a mën a xool nu ngeen koy lijjanti. Ñaata jeune marabout ñoo nekk ci dëkk bi? Ay centaine de jeunes marabout, ay doomi seex, jàng ba yàqu, yor seeni këyit, am xam-xam, mën a defar am réew. Waroon ngaa mën a fexe noo percé ba dugg ci seen biir, taxawal benn collègue boo xam ne da ngay convoquer tous les jeunes marabouts bu am ay liggéey, ku maanaam ku am yéene ngir bëgg a liggéey. Seen maam yi bàyyi nañ fii suuf, seen baay yi bàyyi nañ fii suuf, nga jéem a xool noo duggee ci ñooma. Te mboolem penc ci njabootuk Cheikhul Khadim gii, na nga xam ne Sëñ Tuubaa da laa liggéeyloo ci njaboot gi. Saa yi rek baati na ci yam. Sëñ Tuubaa dëkkam bi dara du fi am. Sama baay daa nax ne ko fanaan Tuubaa daa neex ñaari fan, ñaari fan daa neex Sëñ Bamba. Kon jógal nga jokkoog ñoom, nga waxtaan ak ñoom balaa nga jëlati benn kaddu. Ginnaaw saa yoo waxee, boo daaneelee dana mujj jur coow te doo ko yëg, te jubluwoo ci lu dul dab bànneexub sa waay, jox ko wàccuwaay boo xam ne bu ko raw jox nañ ko ko ci sunu xol, waaye duñ ko manifester. Bëgg ak wóolu ak doyloog yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lañ ko def. Ku faatu woon tey jii, doo bëgg politicien jàpp ci sab jàkk, du la jàngal ab kaamil, du la tuddal doom, du la julleel ab néew, du tas sab mel na yow. Kon bu ma sañoon, féeteel ak say bokk, féete ak Cheikh Ahmadul Xadim, xam ne mbirum Sëñ Tuubaa bu ko saayir doon lijjanti, état sotti na bu yàgg. Senghor joxe woon na boppam, Abdou Diouf joxe na boppam, Abdoulaye Wade joxe na boppam, Macky Sall joxe na boppam.
Ñëpp xam nañ ne mosuñoo gàntal dara sëñ Touba, te lii jéem nañ ci ba sonn. Waaye mbirum sëñ Touba, dëkk boo xam ne ñeenti xibla yi, saa yoo tëddee guddi balaa jant so da nga gis téeméeri nit yu dox ñëw man fee daa di sanc si dëkk boobu. Ku ne mën nga koo lijjanti ci ay chiffres. Da ngay wax la nga war a def mooy lay borom dëkk ba la ko neex te nekk ci dëkk bi 60 at te juddoogu leen, xam li fi xew, xam histoire yu mu leen dul nettali, xam lan ak lan ak lan a fi xew. Su ma doon yéena, dañuy daw bootu ci ginnaaw sëriñ bi ne ko lan nga bëgg ci dëkk bi. Bu ne dafa bëgg nañ ko gën a ñuy xool Baay Faal yi nan lañ leen di defaree ay formation, day jar ñu di leen daggal ay salaire, ñuy sol tenue l'islam, ndax ñoom jikko yi la ñuy defar, yàqu-yàqu yi ci jikko yi la ñuy defar. Te yéen bu jikkoy sénégalais yépp baaxee mooy seen mille sens. Lu jikko yi gën a tale ngeen gën a dem, li ngeen yéene di ko def, bu ko Yàlla dogalut, jikko yu bon yooyee bu génnee moo leen fii jëlewaat, ndax jikko yu bon fi jële ko fi masane. Sénégal xam nañ fal waaye xamuñu folli. Kuñ ma sa fal ci mbégte lañ la fal, waaye kuñ ma sa folli dañ laa toroxal. Depuis alternance mel num Senghor moo ma sa joxe lengey, Abdou Diouf dañ ko fee toroxal ba mu koy folli, Abdoulaye Wade dañ koo toroxal bañ koy folli, Macky Sall dañ koo toroxal bañ koy folli. Te loolee nag bu kenn jàpp ne sa xarala ak sa mew may na la loo xam ne loolu du mën a am, loolu munta am. Sénégalais yi jëmuñu fenn, jëruñu ngay ñaaw ak sa sëriñ, jëruñu ngay ñaaw ak sa xarit, jëruñu ngay ñaaw ak sa doom. Nit ñi jëmuñu fenn, luñ la wax lu dul seen bopp lañ bëgg, dañuy wax lu leen neex. Lu bees neex nag ba mu des dee. Macky Sall kat 2012 ba 2019 jàppoon na ne mooy Yàlla. Tey jii kuñ ne Macky Sall mas na am ci àdduna bi doo ko wedd. Képp ku koy jombale sa bopp da ngaa xamul dara ci sa bopp, xamoo dara ci Yàlla. Nañu bàyyi Serigne Touba ak programme mu di ko doxal. Bu kenn andi benn décision, ndax da lay jëmbatal garabug noonu te du sotti. Te murit yi buñ la meree day daw nañ ànd ak yow, waaye bis buñ la merewoon ba nga xam ne xamatuñ fuñ jëm, nga xam ne ñooy ay baadoolo. Ñi ëpp ci ñoom boo gone yi ne ci yoon wi naan ay patriote lañ, ne Touba naan dañuy xeex, ay baadoolo lañ, jëmul fenn. Bis boo leen tàmbalee woon sax ñu daw tafu ji sëñ ba ne waaye sëñ bi dëkk bi sax nit ñi jëmuñu fenn. Xoolal la nga mën nga def ko, yow loo mënut bàyyi ko te rafetal sa bokk. Xool mbokk yi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, ñi ngi fii ba dëkk bi, nga xool noo defee visite proximité, porte à porte, dajale leen ñoom ñëpp, ngeen xool nan la ñuy waxtaane ngir defar Touba, xool nan la ñuy waxtaane ngir defar Sénégal. Yàlla may na la opportunité boobu. Mbir nag boo ko yoree te xamoo ko, di gone yor pouvoir, topp jallaw jallaw jeeg 4x4 yeeg oto yeeg protocole beeg, wax dëgg Yàlla jes ne yeeg parfum yeeg oto boo war tey assemblée beeg clim yi, da ngay dem ba jàpp ne adduna bépp fi mu ne nii Yàlla dala ko jox nga tey ko ci sa loxo. Ndokk ba nga ko bëggut, nga xam naa ne boo bëggoon adduna da nga naqaree àndal. Ku bëgg alxuraan nga, ku bëgg a jaamu Yàlla nga, dégg naa nag ku mën a def lu baax nga. Loolu dégg naa ko ci nit ñi. Tey Mbàkke looloo nekk ci yow, munoo mën a def ndax sa ñaari wet yi nga am munoo ñàkk a def lu baax. Sëñ Tuubaa nee na ñaari xeeti baax dafa am: ku juddu fekk say mbokk baax loo baax du doy, waaye ku juddu fekk say mbokk bon loo baax ëpp na. Nit ñi nag dañ leen di jaawale. Am na ci ñaar ñoo xam ne ñaari xeeti nit dañ leen di jaawale, baax ak alal. Baax a fi jiitu alal. Koo xam ne baax nga ba alal xewagul, alal mënu laa yokk dara, mënu laa wàññi dara. Maa ngi leen di digal ngeen saytu ak baax, ne xaalis ki muy jariñ di ko yokk mooy ki nga xam ne bu ko amee lañ koy ci boole, bu ko amul deesu ko ci boole, kooku la xaalis di yariñ. Waaye yéen baax ngeen ba dara amagut, nuróowu leen ñi kenn kenn xamagut. Te it Sëñ Tuubaa nee na loo mën a am ci àdduna du ak baax, ab kàccoor la koy ëppale, te kàccoor lu mu bare la bare la du am lu baax. Yow Mbàkke baax nga démb, baax nga tey. Mbir mi demee ci sago akuk dal, da ngaa joxe sa lépp ci biir ba mu jeex takk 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 takk. Te loolu nag ci yow la tàmbalee, ci yow la yem. Kenn ku ne am nga choix, yaa choix politique, tànn ko, opté ci, Yàlla dimbali na la ci. Waaye xamal li nga am nga gérer ko, xamal noo téye say bokk, xamal nooy waxtaaneek ñoom. Lépp loo xam ne programme mu xalifa bi la wala ay rakkam, génnal ca yooyee, raxasu ca ba set wicc. Bëgg lu neex sawaay bu mu tax nga dugg foo xam ne dañ lay xamal, ndax buñ ko naroon a def ngir xeex la ak parti jëm ci yow, dana jar lii ñu jël ko def ko ampleur, li nga bëgg du am, te mën nga faa jóge ba wàcc. Gis naa lii ma lay wax nag, seetlul ñii ci ginnaaw 2012 ba léegi ñi fi nekkoon di politique tey fi ñu mujj. Te loolee képp koo xam ne politique nga tànn, sañoon ngaa tànn jàngale ji alxuraan, bu la neexoon ne damay jàngale ji xam-xam, bu la neexoon ne damay dem bay, bu la neexoon ne damay dajale taalibe tarbiya, bu la neexoon ne nga damay bënni teen, bu la neexoon nga ne damaa fas yéenee wër l'islam toppatoo taalibe yi. Waaye yooyu yëpp da nga koo bàyyee gaay ne man dama choix politique. Dégg naa ci kii nga ne man du wob sëriñ. Loolu Mbàkke da ngaa baax di laa biir ab taalibe nga, ndax sa maam sëñ Cheikh Coro fuñ mës a tudd Cheikh Ahmadou Bamba wala sëñ Fallu day yuuxu. Sama baay nee na ku dàqa daanu sëñ Cheikh Coro ci Mbakke Mbakke yi man xaw ma ko. Soxna Coro Njaay ma ko meññi it lu baree bare bari du dul waxtaanu fii ndax waxtu wee dem, waaye cosaanam ak sëñ beeg lu bari mën naa la ko cee leeral, dama ko dégg ci sama nopp way jur, te lu ma gëm la te lu am la. Kon Mbàkke Ma bëgg nga xam ne Touba gi ku ko defar yow la ko defaral. Nañu samp ay gaayu ragal Yàlla ngir ñu ñëw saytu Cheikh Ahmadul Khadim, jàppale Baye Fall ci lii ñuy def. Amul leen benn njariñ. Képp ku bëgg a def lu bon, Touba Mbakke 20 koy paas. Foo mën a jëm ci biir dëkk bi 100 francs ngay fay jiis wàccel Mbàkke Bawol. Boo bëggee sol lu bon, boo bëggee naan sàngara, boo bëggee def football, demal ba Mbàkke nga def la nga bëgg a def. Soo fa jógee nga solaat sa yëre yu dugg ci dëkk bi. Loolu kenn aayewu ko. Waaye sëriñ bi buy sàmm dëkk bi, nanu xam ne suuf si la ñuy wattu, suuf si la ñuy waggar, suuf si Sëriñ Tuubaa tëdd, leerug Yàlla dafay ne, malaayika yi ngënal yi waxtu wu nekk dañ fay ne. Sëñ Tuubaa ngi toog di xaar jullit bu faatu bu mën laa ràmm. Kon bu ñu tilimal suuf si, nañu wormaal barab bi, ndax mooy barab bi dese bi Yàlla dese ci kaw suuf. Makka mook fépp la ñemale léegi, loolooy dëgg. Ku ko bañ it da ngaa ñeme Yàlla rek, waaye mook fépp fépp la ñemale. Nii ñu nootee Makka, lañ def Makka ci ak ñaawteef diggante daaw ak ren, loolee du am Tuuba ba addunay tukki. Kon mbóot yowoon Makka ak yi neel na moom ña nga te képp kuy nitug lislaam war nga cee waxtaan ak sa njaboot. Lu lislaam di bañ ñu bañ ko ci sam pénc, buñ ko mënta bañ ci dëkk ba, pénc moomee nga ne fa. Loolee programme boobu yi ginnaaw ñi Yàlla dogal na ne ndaw ñi nangul leen te luñ leen wax ñu def ko, te yéen tawxiid ngeen woote. Waaw, foncé leen nit ñi ci loolu, foncé leen nit ñi ci loolu. Danañ waaye bu ñu leen gëmloo ne alal dafa war a nangam, dañoo war a def lii, mbooloo warta mën a taxaw fee, ñii yor ay yat, ñee yor ay yat, loolu wërta doon kàddu kilifa, ndax yàgg naa am te kilifa googee xaajuta ak si foofee, te insha Allahu taala dana fa jóg, coow yi di continuer di am. Mbirum Sëñ Tuubaa du lu ñuy lijjanti, mbirum Yàlla la. Noo ngi tuubal Yàlla tey jéggulu Yàlla, di ñaanal Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadoul Muntaqa mii fi toog jataayub Cheikhuna Ahmadul Xadim, sama borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér. Waaye di siyaare sama baay bopp Sëriñ Maam Balla Mbàkke mi fi toog jataayub Sëñ Mbàkke Kajoor, toog fi jataayub Sëriñ Omar Mbàkke Gelawngal, di siyaare sama xalifa Sëriñ Fallu Mbàkke moom Sëñ Cerno Gelawngal, di siyaare Sëñ Mahmadan, waaye di siyaare mboolem njabootuk Cheikhul Xaddim gi, Sëñ Moodu Mbàkke ca Louga, di siyaare soxna Naar, soxna Mambu sa Mbàkkeem Cheikh Mamadan Fadal, di siyaare mboolem njabootuk Sëñ Amsatu Jaxate gi, di ko teg ci loxol Sëriñ Muntaxa Jaxate mi xalifa Sëñ Amsatu, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi, di siyaare Sëñ Mut Njaayum Cheikh Mamadan Fadal, di siyaare mboolem murid yi ak mboolem jullit yi, di baaluwaat ak ñëpp, di yeesluwaat ñëpp. Lépp luñ fi waxtu lu lut noona, noo ngi koy tuubal Yàlla te di ko jéggalul Yàlla, di siyaar mboolem njabootuk Sëñ Mbàkke Kajoor, Sëñ Mbàkke Kajoor gépp, di siyaare njabootuk Sëñ Mor Jaara gi, Sëñ Jiili moom noo ngi koy beral ab siyaar te di ko yeeslu. Lépp loo xam ne daal wax nañ ko ca la jiitu te doon ko maanaam sara, mu mel ne lu xaw a am jàq xol, nanu xam ne waxuñu ko ngir dara. Wax ja daa jiitu woon, dañ ko waxoon bu yàgg, mu dem ba coow la fay am ku baax ku yaatu rek koo xam ne ndeysaan ak jàngale la ci doon bëgg génnewaat ko, mu mel ne daa dabewaat, moo waraloon loolu. Noo ngi tuubal ñëpp te jégglu ñëpp, di siyaare Sëriñ Abdou Samad Mbakkeem Sëriñ Sohaybu, jàmbaari lislaam ji, dis gor muñ te yaatu lewet, yaakaari ñëpp nga ngir doo gant doo gënale, as gor nga, ab taalibe nga, ab murit saadix nga, sa lépp jox nga ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, sa alal, sa waxtu, sa jot, lépp jox nga ko Sëñ Tuubaa rek nga bëgg. Yaag mboolem ñoo bokkal. Noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, sama borom doon leen ñoo jéggal te def ñu ay dëgg-dëgg murit saadix yu làq ngërëmi Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Mamadou Muntaxa, yéene ji mu am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, sama borom may ko ba mu defal ko lu ko kenn mus a defal ci barkeb Cheikhul Khadim. Jumaa ji Yàlla na àgg ak jàmm teñ fekke ko, lépp doon barabu Sëñ Tuubaa bi, ñu wërale ko wurusu marjaan ak or ak jamaa. Loolu Sëñ Tuubaa Yàlla na ci ñun. Ñi Yàlla may wërsëg ñu ne ci réew mi, jënd leen li ngeen am, ndax wóoru leen ndax jamono ji ngeen fi jotoo am ba am ko dana leen fi fekkaatam déet. Te kot ku ci wuyu ji yaakaar Sëñ Tuubaa, bu ñëwee na la kat la ma ñaanoon Yàlla ci yow ngir ba mu ko nangoo defal nga ma ko ci. Waaye kii ko ban malaayka yi nag dafa am lu ñu wax, nee nañ turu Ahmadou Bamba woowi képp buñ namee ci yow dara, Sëñ Tuubaa neen duñ nangu nga xam ko. Yàlla nañ Yàlla musal ci loola. Liggéey bi Yàlla na àgg ba ñu sumbaat yeneen te mu àgg ak jàmm ci daraje Cheikhuna Ahmadul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum mbokk yi safoo ak bàyyi xel seen chaîne bi di As-Samadiyya TV, indil nañ leen xibaar bu neex. Ginnaaw ñi ko doon utiliser ak seen téléphone, moo xam Android wala iPhone, application bi képp ku ko bëgg am ci sa télévision, moo xam télé smart wala télévision boo mën ci yor te muy jël connexion, da ngay dem ci télé ba ca barre de recherche ba daal di tappi.